Billahi min ashaytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ashaytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al-amiin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew yëpp, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ziare a Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Cheikh Ahmadou Bamba, di ko ñaanal suñu Boroom gën ko fa yàggal te may ko wér, tàggale ak yéenam yëpp ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi mu jiite. Ci ndigalam ak coobareem la ñu tooge fii jataay bii di waxtaan ak yéen. Di nuyu bokki taalibe yëpp nag, nuyoo bu gën a kawe, gën a tedd, waaye di ko tàmbale nag ci jëwriñ ji nga xam ne moom la Yàlla teg loxoom tey ci ndigalal sëriñ bi, mu teg loxoom di dox ci yoonu murid tey fii ci Ndakaaru, mu teg ko ci loxoom, muy Mouhamadul Makiyu Faye. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di rafetlu taxawaayam bi nga xam ne moom la weesu te moom la ñu yaakaar ci li nga xam ne moo jëm ci kanam, te lépp nekk ci ndigalal sëriñ bi rek. Ñu di ko sant tey rafetlu taxawaayam bu baax a baax. Di nuyu nag bokki taalibe yëpp ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf si, moo xam ñi ngi Sénégal wala ñi ngi feneen fudul Sénégal. Sunu jataay bii nag dara waralu ko lu dul ni koy ñi jiitu, kàddu yu jiitu waxee rek, fàttaliku yaari guddi yi nga xam ne moom la sëñ bi fanaanoon fii ci Ndakaaru, muy yaari guddi yu tiisoon, yu metti woon, yoo xam ne guddi yu ànd ak jafe-jafe la. Biñ ko jëlee ci le 10 août 1895, mu jógee këram ga ca Daaru ga ca Mbàkke Baari, dajeeg ñoom Jeewal, ñu yóbbu ko Ndar, mu dafa ab diir lu mat 40 guddi ba gàmmoo yi bëgg a jeex, ñu jële ko fa andi ko fii ci Ndakaaru. Keroog bi muy ñëw mu àndaale koor war gar jéeri, ñëw ci Ndakaaru, toog fi ba waxtu dog daanaka muy agsi dog xaw naa jege, ñu yóbbu ko fi barab mu toog ba mu yàgg ñu woolu ko. Ñu ko wooloo mu ñëw, ñu dugal ko ci ab néeg boo xam ne néeg bu lëndëm la, bu bari ay tartar. Bi ñu koy dugal ci néeg bi sax, dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne ko néegandi ko moom ma jiitu ci néeg bi. Taxaw ga mu taxaw ci buntu ba di déglu ndigalam nag tax na sax ñu defoon ne daf caa ragal ba tax ñu bomax ko ci biir néeg ba, waaye lépp nekk ci coobal Yàlla ak ndigalal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bam ca duggee nag, lépp luy lor nit fekk na ko ca néeg ba, mel na ay ràbb ak i paaka ak yu demee noonu, ni ko sëñ Moussa waxee, ay gobar ak ay paaka ñu naan ko làmbal. Yàlla def muy néeg bu xat, bu tàng, bu xeeñ, bu naqare nekk. Foofee ba fa duggee, Yàlla suñu Boroom dogal na ràbb gëm njëkk a jëm tànkam rek dafa sar ba génn ci biti, deret génn ci moom ba war na am jàppam. Góom boobee ba mu wéree doonub léget, sëñ bi daana wax ne yoonu géej gi day ñaari laago laa ci jële, daal di koy wane ne moom mooy laago bii nga xam ne mooy ba ma jógee ca néeg ba, góom ràbb googee jeexit jaa ngi nii, tudde ko laago. Benn bi mooy bëtub Sàmba Lawbe bi nga xam ne bi coow li bare, riir mi bare ci moom, mu ne na nemmeeku ba xam di lu mu doon. Ba mu xippee benn bët bi, Yàlla dogal attanu la mu gis, bët ba daal di rocc, daal di tuuru. Moo waral bi muy dellu si fii, mel na xel la fi ñëwaale.
Lii nattu yi bari bari nag, 500 nattu lu topp, waaye sëñ bi nee na ñaar laago yooyu la fi àndaale. Kon suñu borom aar na ko, sàmm na ko. Néeg boobu nga xam ne moo tax saa su ko sëñ bi fàttalikoo, nee na xelam dem ci jaar ak noonu yi, loolu ëpp na, ndax xam naa tooñeel ga ak tartar ba yëpp bu àndee dafay mel ne loolu moo yóbbu xelam ci loolu. Moo tax moo wax ne: "Ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thabuta taarat ila jihaadi bil amwa bil armaahi walakin nafsi walakin rabba anil maahi." Nee na saa su xelam demee ca loolu rek mu bëgg a fetal jaar, waaye bu boobaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ko, dalal ko, wan ko ni ko li nga xam ne mooy ñëw moo ëpp doole li nga xam ne moom nga tollool ak li nga xam ne sax mooy bëgg a ñëw ci ay nattu. Mu daal di jëfe ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari guddi yooyu nag, fàttali ko lu war la ci murit, ndax am njàng la, ab jàjj la, ak fàttaliku la, ak lu am solo la ci nit. Ndax koo xam ne ba mu koy def, bu ne woon Yàlla bu am du am, bu ko bàyyee ba mu dal ci kawam, am na leneen lu mu ciy séenu. Loolu lañ ci war a jànge bu baax a baax. Loolu nag, mbooloo mi nga xam ne ñoo jóg ñoom fas yéene màggal loolu, di ko fàttali saa su nekk, muy mbooloo mi nga xam ne Sëñ Juga Jeng mi moo leen jiite, ànd koog bokki taalibeem yi, mbooloo mu bari mu am solo. Ñu tàmbali ko yàgg na lool, ndax ñu ngi ko tàmbaloon ci 1996, nga xam ne mi ngi toll ci 26 at ci ren ji. Loolu defe naa ne loolu lu am solo la, te fulla ju mat sëkk ak pëste bu mat sëkk la moo ko lal. Lu doon loolu du mën a nekk. Kon nag ñoom itam mën nañoo jaajëfal bu baax, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla dimbali leen ba mu gën a yàgg lool, ñu man ko ñu di ko defe te daje ceeg bëggug sëriñ bi. Yàlla baaxee na nag man ma doon ànd ak ñoom ci sëriñ bi, ci saa soo yoo xam ne soxla nañ ko ngir joxe seen addiya wala ñuy yeesal ndigalal bis bi, ñu sàkk koo yeesal, ñu di ko ànd ci sëriñ bi. La leen ci sëriñ bi wax lépp di doon wax ju am solo joo xam ne bokk na ci mu ne leen da ngeen ko yaatal te na ngeen ko bokk ak képp ko ngeen ko war a bokkal, da ngeen ko ànd ak moom. Loolu moo waral ñu waxtu wu ne rek ñu bëgg mu gën a yaatu. Ci loolu it ci lañ waxee ne dañoo bëgg ma nekk fi seen kanam, nekk seen président d'honneur. Waaye loolu lépp itam nag doon seen bëgg-bëgg rek, du yomb mu nekk, ndax kilifa ni boo amee kilifa, lépp looy defe na doon sa ndigalal kilifa. Moo tax ci coobare seen coobare waa ak coobare Cheikh Mamadou Mountakha, ma nangu leen loolu, ànd ko ak ñoom te fas yéene itam liggéeyal ci Sëñ Tuubaa, ndax murit moom liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mooy yitteem. Dañu itam benn murit lañ seen biir rek, ndax murit moom nu mën a mel rek ak ku mën a doon ak sant bu mën a amee, am murit la ci Sëñ Tuubaa. Ndax loolee mu waxoon ne kat awma doom, awma jarbaat, awma mag, awma lenn, ab taalibe laa am. Te kon ku bëgg ci li fi nekk, da ngay ñëw def ni taalibe yi def, door a am ci li fi nekk. Kon nag taalibe rek doon Sëñ Tuubaa moom, doon ci taalibe rek moo ci am solo. Kon nag ci taalibe yooyu lañ bëgg a doon, moo tax ñu fas yéene ànd ak ñoom ci loolu. Waaye ànd bi di ci woo bokki taalibe yëpp nag, bokki taalibe yëpp nag, fu ñu mën a nekk ci àdduna, ci kaw suuf si, ngir mbir mii gën a am ndam, gën a yaatu, gën a àgg fa mu jëm. Loolu lañ ciy ñaan bu baax. Loolu moo waral ñu di ci woo nag kilifa diine yëpp, moo xam sunu waa kër Sëñ Tuubaa yëpp nag, kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada, Soxna Fat Dia ba ci kër Soxna Maymunatul Suxra, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ci jàmm, ñoom ñëpp ñu teewe ko, ak kilifa diine yi nga xam ne dañoo bokk ci yeneen yoon, ni ko sëriñ bi waxee rek, waaw, kullu muridin yuridul murida li hadratillahi wal yahida sawan intama ilal janna aw ahdi Ahmad Tijaani. Nga xam ne kon ñun ñëpp noo bokk lépp. Kon itam foofu fu ay bokk itam te doon ci te nangoo wax laa ilaaha illallah rek, ñoo ngi la ci woo, la ci woo ngir nga ñëw ànd ko ak ñun. Di ci woo it président de la République, di ko yëgal te di ko ci woo, ndax lépp lu yëngu ci réew mi ci ronam la nekk. Kon nag ñoom itam ñoo ngi ko yëgal, di ko ci woo, mu teg ci loxo, jàpp ci ba nga xam ne mbir mi dana mën a am ndam fa mu war a jëm, dana fa àgg. Di ci woo itam premier ministre am Amadou Ba, di suñu wëllëre, di suñu xarit, moom it ñoo ngi koy woo ci bis bi, Di ko ñaan itam mu bàyyi ci xel te def ci teg ci loxoom. Di ci woo itam le ministre de l'Intérieur Antoine Diome, moom itam it am na it ku am yitte la, ku am taxawaay la. Fan yi rek jamono màggal gi ñoo bokk nekk ci CRD yi, màggal gi itam ñoo bokk nekk ci cérémonie officielle yi, waaye ñu gis taxawaayam bi mu def ci màggal gi ak kàddu yi nga xam ne moom lay rotal, lépp di kàddu yoo xam ne koo dégg xam ne muritu Cheikh Ahmadou Bamba ngi nii. Kon moom itam ñoo ngi koy nuyu, di ko sant ci loolu, waaye di ko woo nag ci bis bii mu teg ci loxoom te bàyyi ko xel bu baax a baax ba bis bi mën a mel li nga xam noonu la bëgg. Ñoo ngi woo Aly Ngouille Ndiaye, moom itam di suñ mbokkum taalibe, ñu ngi ko ci woo ni ko bàyyi ci bàyyi xel bu baax, moom itam fexe ba lépp loo xam ne dana tax mbir mi am ndam mu def ko. Si sunu xarit Cheikh Kanté, Babacar Sadikh Bey ca Port, sunu wëllëre la, Alpha Bay liggéey Ofor, Abdourahmane Dieye, Omar Sow, taalibe bu baax la, moom itam ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo. Ñu fas yéene buñ dee ñaan ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax ba mbir mi mën a am àgg fi mu war a yegg. Di woo sunu kilifa Cheikh Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, nga xam ne moom moo yor kàddu sëriñ bi, noo ngi ko ci woo taxaw ci taxawaayam, di ci sàkku taxawaayam bu baax. Di ci woo sëñ Fall mi nga xam ne moom sëñ Abdou Khadir nga xam ne moom la sëñ bi indi fii ci Ndakaaru, mu di leen jiite ci lépp loo xam ne daañ ko def ci wàllu diine, rawatina ci ayit yi ak lu mel ne julli gii ñu julli barki démb ca jàmmalaay, te mu nekk julli di ko tudde julli géej gi. Moom it noo ngi ko ci woo bu baax, mu bàyyi ci xel bu baax. Ñu woo itam sëñ Abdou Samad, moom mi nga xam ne itam moom itam defkatu lu baax la te xam nañ ko ci moom bu baax a baax a baax, noo ngi ko ci woo bu baax. Ci gàttal daal kon mooy woo daayira yëpp nag, moo xam Ndakaaru lañ nekk, moo xam fédération la comme ni ko ñu jiitu waxee woon rek, mbaa ñu nekk Bawal, nekk Bawal itam te di ci yëngu ci kuréel gi, mel ne sëñ Mahamad Mbacke Ndiir nga xam ne démb rek la fi jógee, moom itam na nga ko ci bàyyi xel, mu ànd ak ñoo war a àndal ñëpp ca Bawal, fexe ba ñëw teewe si ko. Ak ñi nga xam ne ñoo nekk ca Mali, ñoom itam am nañ yitte ci taxawaay bi kuréel gi, wax nañ ma ne am na ci dem daanaka bañ ko tàmbalee ba léegi ni ñu ngi ci sonn di ci góorgóorlu, ñoom itam ñu ngi leen ci dollee ab soññee bu baax a baax. Kon daal foofu daayira nekk mbaa ab taalibe nekk fa mbaa fédération nekk fa rek, nga xam ne loolu woote bi yaa ngi ci biir. Ñu ngi woo itam mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom itam gis nañ leen ñu yëngu ci diine ji te di ci taxaw bu baax, ku mel ne Abdoulaye Dia Siniko, moom itam jàmbaar la, Abdoulaye Dia alquran sax ku mu neex nga wooye ko noonu, ndax taxawaayam ci alquran, yitte ji mu ci am ak ni mu ciy sonne. Mbokkam ma Moustapha Ndiaye, ñu woo itam Sëñ Seck, moom itam gis nga bindum alquran bi ni mu ciy sonne, dajale gone yi leen taxaw bu baax a baax a baax. Ku mel ne Pape Fall amul boutique, ku mel ne Serigne Mbuub, ñoom itam bàyyiwuñ kenn, Mor Lissa Ndiaye, ñoom ñëpp ay ñu ngi sàkku seen taxawaay ci mbir mi, ñu bàyyi ko xel bu baax te fexe ba def ci seen loxo, jàppale bokk taalibe yi taxawal lii te fekke si ko itam, ñoo ngi leen koy ñaan bu baax a baax. Ñoo ngi itam di fàttali sëñ Bass moom sëñ Xaadim Awa Ba, moom itam jàmbaar la. Sëñ bi barki démb dégg naa mu ne ko yow yaay jàmbaari sëñ Muntaxa. Loolu nag tubaarkàlla sama jàmbaar ji. Ñu ngi woo itam waa Hizbut Tarqiyyah gépp ci njiital sëñ Youssou Diop, moom itam rafetlu nañ taxawaayam barki démb bi mu ñëwee ci julli géej gi, gis nañ nam taxawoo soxna Soda Xumma, waaye taxawaay boobu moom itam ñoo ngi koy sàkku ci moom mu ñëw taxaw taxawaay bi nga xam ne moom la war. Ñu ngi koy sant nag ca loolu, di ko gërëm, waaye di ko soññ it ci lii, ndax liggéeyub Sëñ Tuubaa moom du kenn du ko yemale fenn. Dëgg la, màggal gi jàll na barki démb, démb julli géej gi jàll na, ñuy séenuwaat beneen bis, waaye lépp li ko waral mooy Sëñ Tuubaa moom bis yëpp. Ku moom bis yëpp nag waruñ cee teq woon benn bis, bis bu set ci loolu lañu war a xëy, ci lañu gont. Kon bu kenn soññee ne bis bi nangam, ndax kenn ku nekk boo xëyee bis boo amee yitte da nga ko doxee, te yitte yooyu yitte Sëñ Tuubaa moo nu ko war a gënal. Kon nañu bàyyi xel ci bu ñu jàmbat bis yi, te bu ñu ko sonn, te bu ñu yéem bari gi itam nag, ndax bari gu ndax bis bu set loolu la war a doon. Ñu ngi woo Abdul Karim Fofana, moom itam taalibe la, barki démb rek moom la président yebal si ci julli gee, moom itam Mu ñëwoon fa def fa taxawaay bu rafet, wax fa wax ju rafet. Moom itam ñoo ngi ko ci woonu ci gën a taxaw, lépp lim ci man mu di ko def. Sëñ Abdoul Aziz mu sëñ Xaadim Awa Ba, maa ngi koy woo bu baax ci mbir mi. Di woo itam Gabo Sall ak sëñ Cheikh Ibrahima Mbacke, ñoom ñëpp nañu ñëw taxaw, ak sëñ Xaadim Seck Best Énergie, moom itam ñoom ñëpp daal ñu ngi leen ci woo ñëw taxaw, bàyyiwuñ kenn. Waaye lim nag dafa fekk na lim bootul matal moom da nga ciy def aslëf rek bàyyi li ci des. Waaye suñu yéene fàttewuñ kenn, te yéene nañ ñëpp tuddoon seen tur, yéene nañ ñëpp itam ñu teew ko, ñu teewe ko, yéene ñëpp itam ñu def seen loxo ngir liñ ci dabb ci barke ak lu baax, Yàlla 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 def ko ci ñun ñëpp, barke bi Sëñ Tuubaa. Bis bi nag xam nañ ne le 19 lañ ko daan def, jàpp la fa. Waaye nag màggal Tuubaa gi mu jegeel, te màggal Tuubaa moom mooy lépp, mooy sunu bis bu mag, te itam lu ko jege moom, lu ko jege rek da lay mëdd. Kon waajtaayam ak jeexitalam lépp dafa du ci ne dafa diis. Loolu moo tax, loolu lañ ci xamoon, moo tax ñu ne nañ sëñ bi joxe ndigal ne am nañ sañ-sañu néeg ba benn fan ci weeru octobre jëm ñaareelu fan ba ñu door koo def ñu ngi ko war a defee. Kon loolu moo tax ren kon ni ko sëñ Juga ñoom waxe, le 2 ak le premier ak le 2 lañ koy def fii ci Ndakaaru ca Masaalikul Jinaan. Di ñaan nag jàmm ci réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Nawet bi sori na lool, daanaka bari bi ci des ci bari nawet bi mënees naa wax ni yegg na, kon sant Yàlla moo ci war. Waaye nag yegg léegi itam Yàlla na saa borom yeggaleel liñ ci jëlee itam, Yàlla nañ ko muurloo. Yàlla na réew mi am jàmm, mbooloo mépp am jàmm, ñu nekkul ci réew mi da bokk ci waa réew mi sax, Yàlla na Yàlla may jàmm fañ nekk. Ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla na Yàlla dolli ko ak wér, dolli ko fee bàyyi te àggale ay yéenam yi mu naal ci yoonu Sëñ Tuubaa bi, ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ñëpp àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.